Déglu kàddu ci Joola, kay déglu kàddu ci Pulaar, kay déglu kàddu ci Sereer, kay déglu kàddu ci Wolof.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, jaarale ko ci turu Yeesu Christ suñu borom, te di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi déglu suñuy njàngale saa su nekk. Waaye tamit di sant Yàlla bu baax moo may tey jii dund ak yéen itam mbokk yi. Bëgg nañu lool saa su nekk, waaye tamit di séddoo ak yéen li nga xamante moom mooy kàddu Yàlla. Kàddu Yàlla gii di Biibal bi, dañ ci gis lépp li nga xamante ni soxal na dund nit, ba ci lépp li nga xamante ni ay tontu la jëmale ko ci doomu aadama di laaj. Mbokk yi, tontu yi mënuñu ko fekk feneen fu dul ci téere bi, ci Biibal bi. Ba tax lépp li nga xamante doomu aadama soxla na ko diggante moroomam ak digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Yàlla. Kon mbokk yi, tey dinañu wéel suñu njàngale jëm ci mbirum sëy ak njaboot. Tey ji laaj ji bëgg a samp, lan la téere bi di jàngale ci mbir moomu, ci li nga xamante ni moom mooy njaalo ci biir sëy. Mbokk yi, xam nga ne jamono ji ñu nekk nit ñi defuñu daara, maanaam njaalo dañ koo ñàkkal sax fayda, waaye jàpp ne dafay lu jaar yoon, dafay lu bokk ci dund tey jii, dafay sax ñenn ñi jàpp ne lu mënut a ñàkk la mbokk yi. Waaye njaalo dafay mbir bu doy waar, te aji sax ji dina àtte ñépp ñi nga xamante ni ñu ngi ci sóobu te di ci xër te di ci dund saa su nekk, bu ñu rëccuwul wàññeeku ci moom. Waaye mbokk yi, bu ñu demee ci sëy, ci way dencante yi, muy ku góor ak ku jigéen, gannaaw bu ñu sëyee, ñoom ñaar dañoo sóobu ci kóllëre, fasante kóllëre, waaye ku ci nekk xaatim dogu ngir ànd ak sa moroom, ngir nekk ak sa moroom. Waaye tamit ku ci nekk war a sàmm tànn bi nga xamante ni def nga jëmale ko sa moroom, war a gore ci sa moroom moom képp, ndaxte njaalo ci biir sëy dafay mën a indi musiba ak yàqute goo xamante ni kenn xamul fu mën a yem, ba laal sax li nga xamante moom mooy njaboot bi. Kon nañ déglu kàddu Yàlla li mu ci wax ci Hébreu saar 13, maanaam 13, aaya li nga xamante ni moom mooy 4. Mu ne ne ñépp fu laal sëy, te lalu sëy bi bañ a taq sobe, ndaxte Yàlla dina àtte ñu yàqu ñi ak njaalokat yi. Mbokk yi, téere bi wax na ko, aji sax ji nee na ne ñépp fu laal sëy, maanaam nit ki nga xamante ni dugg na ci sëy ngir ànd ak jigéen wala ànd ak góor, na fu laal sëy boobu, na xam te dugg na ci kóllëre gi nga xamante ni séq na ko ak nit te war na cee gore, na ko fulaal. Te it sëy bi warut a am sobe, waaye ci dara li nga xamante ni dafay indi sobe ci seen diggante, ndaxte Yàlla dina àtte ñu yàqu ñi ak njaalokat yi nga xamante ni dañuy njaalo ak di jëfe anam bi nga xamante ni baaxut. Te it yenn saay muy ñu koy gis sax ci li nga xamante ni moom mooy sëy ci way dencante yi. Yenn saay fii Sénégal dañuy faral di jàpp ne jigéen ñi rekk ñooy njaalo, waaye dañuy nëbbu li nga xamante ni moom mooy njaalo bi góor ñi def, duñ ko nangoo fësal. Waaye dañuy jàpp ne bu fekkee góor amu solo, mën naa am jabar waaye mën naa dund nu mu ko neexee, waaye jigéen gi nag bu ko defee ñu dal ci koom, wala ñu tàmm di ko xas wala di ko dëkkal fi mu dëkkut. Waaye njaalo mbokk yi, ñaar ñëpp a koy def, muy góor ak jigéen. Te góor ak jigéen bi nga xamante ni ay dencante lañ, ñoom ñaar sëy nañu, ku ci nekk da nga war a sóoraale sa morom, waaye ku ci nekk ci boppam da nga war a gore ci sa morom. Waroo ànd ak keneen, waaye da nga war a yem ci sa morom képp, ndax loolu mooy gore. Waaye bis boo àndee ak keneen, beneen jigéen, njaalo nga te ni nga sobe ci li nga xamante ni moom mooy sa diggante ak sa morom, te Yàlla dina la àtte. Waaye ku jigéen ki ci bu ànd ak beneen góor, njaalo na, indi na sobe ci li nga xamante ni moom mooy seen diggante, te Yàlla dina ko àtte ci loolu. Te ñaar ñi nga xam te ay way dencale ba pare di dund ci njaalo, musiba bu mën na leen topp, mën naa law ba ci seen njaboot ëllëg, mën naa indi gàllankoor seen njaboot, mën naa indi musiba, mën naa indi li nga xamante ni mooy móolu, mën naa indi li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yu rëy a rëy ci seen dund ëllëg, ba ci law ci seen njaboot mbokk yi. Te Yàlla dina leen àtte ñëpp ñi nga xam ñu ngi dund ci njaalo mbokk yi. Kon Way dencante yi, ku ci nekk da nga war a gore ci sa morom, ku ci nekk da nga war a yem ci sa morom. Waaye Yàlla dina àtte njaalo, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki. Bu ñu jàpp ne rek ne jigéen ñi ñooy njaalo, waaye góor ñi ñu ci bëri tamit dañu am seen jabar bàyyi ko fa di xoolaat wala topp yeneen xale jigéen. Loolu njaalo la bu rëy, waaye tamit indi musiba ci li nga xamante ni moom mooy sa diggante ki nga nekkal. Soo ànd ak jigéen ngeen sëy, ku ci nekk da nga war a gore sa morom sa giir dund gépp. Waruma séq ak keneen leneen, waaye sa jabar rek nga war a yem, mbokk mi. Loolu mooy gore ci sëy, loolu mooy indi barkeel, mbégte ak jàmm. Waaye li waral tey ji jafe-jafe yi bari lool mooy njaalo bu metti gi ak sobe bi nga xamante ni am na ci sëy yi, mooy indil gàllankoor yi, mbokk yi. Nee na Yàlla barkeel ngeen xalaat ci bu baax ba beneen yoon.